Dikkati naa tàmm laago la moo tax Turbine yéene kaay xëy sampub laaj. Laago gii nga xam ne mooy njuuj njaaj tàmm am ci élection ci réewum Sénégal, ndax waajaluñ ko ci mim réew. Yéene kaay bi dee média bi naan maan Sénat bi ci boppam moo xàll yoon wi bii yoon ak président bi nga xam ne dafa daal di fippu ne daar daar Ousmane Sonko moom nañ bindaat turam ci liste électorale bi, te DGE na ko jébbal fiche de parrainage ba. Président Macky Sall ni ko yoot ne ko yaa jox DGE carton rouge, yow jox naa la carton rouge faf match bi moom bokkatoo, yow ak ña nga àndal ci biir terrain bi génn leen fa, yàllaaxu ma sampaat beneen équipe. Te xam nga nag président Macky Sall, yéeni kaay bi ne ma 2019 gannaaw bi mu gañee élection yi moo ne woon njuuj njaaj moom ci wàlluk élection dégg rek. Te 2021 bii Abass Fall bu Pastef nee na ko yaa ngi ciy tànk yoo xam ne day élection yi bu amee jaarul ci yoon. Te waxuk Abass Fall bi dafa mel ni bal ren jii, ndax rek ay mbir yu tey xel yoo xam ni am na ci élection yi, te lépp nag daal di tukkee ci sampaatu Ousmane Sonko ci liste électorale bi. Tribune yéene kaay naan maan ma ne la la béy daan dundee ba sax sikkim du ko ba njuuj njaaj gi nga xam ne nguur gi sampu na ci ba tey jii mu mën a naxee mbaay opposition bi, loolee du ci daal di génn ngir mën a gën a toog ci bopp réewum Sénégal. Xam nga bu ñu ne la Sénat ci boppam tëgginum élection bindu ci liste électorale yi ba keroog résultat di wàcc moo ca war a taxaw. Sénat moomee ma ni la nga xëy suba daal di déjjate ña fa nekkoon ci sa coobare, faxas fële code électoral li mu daal di wax, te yaa ngi ko tàmbali woon nag ca révision ba, ndax dañ ne la woon ab révision ordinaire la, nga def ko ab révision exceptionnelle. Xale yi nga xam ne mësuñoo wote am problème ngir bindu ci liste électorale yi. Général Lamine Cissé ci téeréem xamle woon na ni élection yoo xam ne tëggin wi jaarul yoon wala tey xel mën naa dugal réew ci guuta, mën naa faxas démocratie, mën naa yënqal benn bëñ bu weex ba nekkoon ci gémmiñ te mu taxoon réew mu amub stabilité. Kon nag ngalawaay président Macky Sall sab diggee 2019 def ko. 24 heures yéene kaay naan man en tout cas ONG 3D ak Lex Africa day ña ngay naqarlu bu baax a baax ni ñu doxalee ak waa Sénat ci élection yi. Vox Populi naan man Ayib Daffé moom naka la dem ñu ne ko acca président bi newu fi. L'info yéene kaay naan kon en tout cas nguurug Sénégal ca janoom ak avocat Ousmane Sonko yi ca cour CEDEAO dañu leen faa gàntal ba mar day taali. Walf Quotidien naan leen en tout cas nguurug Sénégal fi mu ne daal ci tàng ba lay suwe ak Ousmane Sonko, ña ngay doxal naay seen temps ngir xañ ko mu bokk ci élection. Le Témoin yéene kaay naan kon 17 ci weeru sàttumbar moom CEDEAO dina atte mbiruk Ousmane Sonko, waaye fii ci Sénégal it ëttu attekaay bu kawe bi dina atte mbiruk Ousmane Sonko. Yoor yoor naan kon laata loolu Falla Fleur Bàjjo bi génn na kaso. L'Observateur naan kon ñaar ñoo xam ne ay gradé lañu nekk ci administration pénitentiaire bi, division des investigations criminelles nee na leen nii seeni téléphone. Yéene kaay bi naan maan moo leen sànk ci la nga xam ne mooy dossier médical bu Ousmane Sonko bi nga xam ne fuité na. Libération yéene kaay naan kon ñaar ciy jàpp moo am ci digg administration pénitentiaire bi, inspecteur bu administration pénitentiaire bi niki noonu directeur des affaires juridiques ak planification statistique, ñoom ñaar ñëpp nag la ñu daal di jàpp. Réew mi quotidien naan man président Macky Sall dara du faxas dara du laal Amadou Ba, ndax Sall daal ngembul na ko ba maar day taali. Laas yéene kaay naan man ak ñeneen nit di Amadou Racine Dia daal dinay jébbal 10,001 yu toftal 440 ay parrain, jébbal ko nag Cheikh Omar Anne. Sabab gi nag du lenn lu dul jàppale Amadou Ba. Le Point yéene kaay naan man Moustapha Gueye 37,000 ci parrain la jébbal Amadou Ba, njiital CROUS bu Bambey, daal di taxaw ci ñaareelu vague bi nga xam ne fekk si woon na bu njëkk ba. Sud Quotidien naan man booba crise ba tàmbali waat na ci njàng meeg njàngale mi. Yor yor yéene kaay naan kon diggante CUSEMS, SAEMS ak SAES fi mu toll nii ngembul nan état bu réewum Sénégal. 24 heures yéene kaay naan kon kuy waajuru ndongo day mën ngaa tiit ndax njàngale mi bi ci suuf ba nga xam ne moo nekk ci kaw fi mu ne nag daal dinañuy soobu ci fitna yoo xam ne maar day taali. Las yéene kaay naan man ñoom syndicaliste yi kay fi mu ne dañoo ngemb bu dëgër di xaar Cheikh Omar Anne. L'Enquête ko di ñeen na ma jàngalekat yi daal dinañu yuuxu gannaaw bi nga xam ne Cheikh Omar Anne xupp na. Jàngalekat yi ne ko dégguñu de, fi mu ne ci gréew goo xam ne maar day taali lañ nar a sooboog moom. Le mandat ne kan mooy sowe daara yu kawe yi, 5 weer a ngi nii mu nekk ci sukuraat. Turbine yéene kaay naan man waxtu woowu day njàng maa ngay ñoŋ moom ca diwaanu Bambey, xale ya nekk ca diggante collège ya ak lycée ya te am fa xam-xam. Babacar Ndiaye njiital conseil départemental ba sargal na leen, rafetlu yi taxawaayu parents d'élèves yi nga xam ne nekk nañ ci gox googee. Vox Populi naan man mbapat gi day tàmbali na ci luuma yi ci kaw ga, ñoom baykat yi nag tàmbalee saax-saaxee seeni gerte ndax na nguur gi ci boppam moo tële daal di taxawal daar daar njëgu gerte gi. Tribune yéen kaay jox kàddu Habib Thiam. Habib daal di xam le ni fii ci Sénégal politique agricole bu baax moo amut ci réew mi. Baykat yi moom dañuy tuñ tuñi rek di daw di dem ak dikk, waaye daal politique boo xam ne tax na seen gerte yi daal di ñoŋ amul ci réewum Sénégal. Direct News naan man Jeux olympiques de la jeunesse 2026 yi, Sénégal ak France am nañ ca déggoo ci waajal nag événement bi nga xam ne daanaka ci wàllu sport moo gën a rëy ci dénduk Afrique. Déggoo ga nag mi ngi am ci wàllu financement 15 million euro. Soo ko wicci ko ci Sénégal daanaka 10 milliards la. Fekk si nag 45 millions d'euros yi nga xam ne Sénégal jotoon na ca. Sénégal ak France seen diggante ratax lool te ñu gën koo wane ci waajtaay ak Jeux olympiques yi. Moom président Macky Sall di xamal ndaw yi ne ci wàllu programme économique ak social am yéen a ngi ca xol ba doon leen ay bañkat te xam ni Sénégal gii luñ fi tëgg yéen a tax. Yéen kaay bi naan man accord yooyee, Doudou Ka mi nga xam ni moom lañ dénk économie, plan ak coopération moo ko daal di jëmmal matal ko. Lu toll ci 4676 ci athlète ñu war leen dalal ci réew mi, xaaj ba nekk ay soxna. Xel nag war a dal ci ne financement googee daal dinay mat ba nuppi. Turbine yéen kaay naan ko déet, waxtu woowu Sénégal moom mi ngi jëx-jëxi foo làmb day metti. Port autonome bu Ndakaaru, Dubai Port World moo fa nekk di def la ko saf. Daanaka nguurug Sénégal mel ni ku nekk ci seetaan. Ña nga xam ne nag ñooy liggéey ci port ne naqarlu gu metti leen ci am. Demba Si mi nga xam ne nag mooy seen njiit xam le ni port bi dafa fees ba daanaka woto sax xajatu fi, te conteneur yi nga xam ne widd nañu nanguwuñu ko ñu daal di koy génnee ci port bi. Fi mu ne liggéey bi yépp taxaw te daanaka nguurug Sénégal yeyul yàbbi ci. Turbine yéene kaay naan man ka yey yàbbi moom moo di Adama Ndiaye Fora mi nga xam ne taxaloon nañ ko ci ay nag yoo xam ne dañ leen doññati woon. Moom Adama ne nag yooyee laalewu ca, taqewu ca, kenn jàpp ko te kenn convoqué wu ko it. Turbine yéene kaay naan man daanalal ca diwaanu Kolda lu toll ci 19 ci millions yoo xam ne faux billet la, waaye tam matériel bañ koy daal di defaree daal dañ koy teg loxo foofee, daal di nag déjjati ab réseau boo xam ne ay mbébétam day bu antu woon ci réewum Sénégal daanaka faux billet dong moo fi daal di doxantu. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Nee nañu tey jii bu école yi ubbi, ñu ñëpp toog seen i kër, journée école morte la ñu ko tuddee. Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire du Sénégal ak waa cadre unitaire des syndicats d'enseignants du moyen secondaire ñu ngay sàkku ci gouvernement bi ñu respecté accord ya nga xam ne dañ ko xaatimoon seen diggante ak syndicat d'enseignants yi. Ñaari syndicats yi nag nee nañu amul dellu ginnaaw ndax joxante nañu loxo ngir xàccindoo dóorandoo, su ko defee ñu am ndam ci seen ak sàkkuteef. Jamono joojee jàppale ne kon ministère bi ñu dénk wàllum njàng mi di ministère de l'Éducation nationale nee na mbéjum kanam la, daanaka nañuy doxalee ni teg ñu ko fenn, dañuy jéem a déstabiliser l'école bi, duñu ko bàyyi nag mu jàll. Yëkkati na yet bi, nee na képp ku ànd ci journée école morte boobee bi boo nga xam ne yet bi dana la dal. Kon nag ay sanctions mënees nañu ko xaar ndax moom Cheikh Omar Anne dafa jàpp ne mbir yi dafa rax politique wala ab loxo politique moo làqu sa ginnaaw te duñu ko nangu. Ministre de l'Éducation nationale mu ngi xam ne kon gouvernement bi mënees na revenir ci ni mu gën a gaawee ci engagement yi nga xam ne moom moo ko amoon, moom moo ko jëloon te ñu xayma ko ci 250 milliards su suñuy koppar, mu contribuer ko nag ci li nga xam ne nag nga xam ne sénégalais ci boppam ci seen gafa la jëlee la jógee. Bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na en cas de violation jëm ci wala jóge ci syndicat yi bi boo ñu xam ne accord boobee dañu koy dakkal sa na mu gën a gaawee. Jamono joojee laata ñu koy waxtaanee, Simon Faye, waajuru ndongo yi, étudiants yi nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, lii nag nañu ko doxalee dara aw ci yoon te nag jàngalekat yi, xale yi ci boppam la ñu nar a sacrifier, muy jàngalekat yi comme nguur gi, kon nanu xoolaat seen doxalin. Abdoulaye Fane moom mooy nii xamle ay.
La ñuy waxtaane te ñun chaque fois bu ay problème amee, bu fekkee ne gouvernement bi deful li mu waroon a def, ñun dañ koy wax. Et c'est valable aussi pour les syndicats d'enseignants. Donc vraiment journée école morte moom ñun mënuñu ko nangu parce que mënuñu accepter aussi xale yi dal di doon ay victimes. Am na comité de suivi boo xam ne bii leen ci accord yi ñu defoon le 26 février 2022 tegoon nañu ko, te ba ñu ko tegee dañuy jël ministre de la Fonction publique ba fa nekkoon mu dal di doon présidente bi. Ah, ministre boobu nag bañ ko bu bees bi bañ ko falee ba léegi toog nañ 6 weer te il a fallu que ñëpp insister pour que mu dal di woote comité de suivi bi. Wax dëgg Yàlla, war nañu xalaat nan la ñu war a mën a def ba xale yi bañ a échapper ci situation bi, parce que bu fekkee nii la ñu nar a wéyee, bu ñu moytul dinañ dem année boobu xam ne bi année blanche lay doon, te defe naa ne kooku du njariñu kenn, du njariñu kenn. Loolu daal lañ ci doon wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërëjëf.
Mu ngoog, journée école morte la ñu woote. Ñu bëri na dañoo jàpp ne peut-être pour rek sàkku ñu bàyyi jàngalekat yi ñu jàppoon ci manifestation politique ñu génn la, waaye nag nee nañu la ci gën a fës moo di accord yi mu xaatimoon te respecté ñu ko la ñu bëgg mu appliqué.
Oui, loolu la en fait, parce que enseignants yi ñoom ils ont été très clairs lu jëm ci wàllu enseignant ak élèves yi nga xam ne ñoom la ñu jàpp. Bokk na ci revendication yi, mais moo mujjee li ci ëpp jëm na ci accord yi nga xam ne tey jii ñëpp ñu ngi koy fàttaliku, nguur gi signé woon na ko ak syndicat wu jàngalekat yi en 2018, 2022 bi ci mujjee au mois de février 2022. Donc accord yooyu am na loo xam ne def nañ ko, am na loo xam ne tamit des na lu bari loo xam ne jàngalekat yi jàpp nañu ne loolu dañ ko waroon a mën a appliquer intégralement, d'autant plus que li fësal ne problème am na mooy ubbite école bi. Gis nañu problème yu bari yi ci am: table banc yi doyuñu, salle de classe yi doyuñu, jàngalekat yi manqué nañu. Gox boo fëgg ñu ne la nangami jàngalekat manqué na fi. Loolee dañoo seetaan ba situation bi yegg foofee. Tey jii yëf yi dafa gën a fës.
Dafa gën a fës bi école ubbee il y a un mois. Jàngalekat yi nag ñoom jàpp ne kon il est de leur droit ñu défendre ñoom école bi, parce que ñoom c'est des acteurs justement de l'école. Et comme ay acteurs u école lañu, am na seeni nattangoo yoo xam ne ñu ngi ci biir kaso bi, ñooñ tamit dañuy sàkkuwaale ñu bàyyi leen ak élèves yi nga xam ne sax xëy na jàppale nañ leen ci, donte lañ leen jàppee du mbirum école. Donc foofu la ñu mën a comprendre sortie wu jàngalekat yi. Mais c'est évident que on va vers un bras de fer. Bras de fer boobee nga xam ne tey jii le ministre semble l'engager, dem na sax ba ne nguur gi du bañ ba dellusiwaat ci accord yi nga xam ne signé woon na ko ak gouvernement, parce que moom day jàpp ne jàngalekat yi ñu ngi ñoom ci seen bopp la ñu toogoon ak gouvernement bi signé ko, ñoom jàngalekat yi ñoo ko commencé jalgati. Donc mu nekk un dialogue de sourds boo xam ne moom moo installé wu. Mais gis nga arbitrage bi nga xam ne le parent d'élève Abdoulaye Fane def na ko ci, moom tamit mu jiite kuréel gu am solo, muy mbooleem kuréel goo xam ne ku nekk waajur ku ne sa doom di élève wala sa doom di étudiant, kuréel googee jàppal ne bokk nga ci, ñoom ñoo la fa teewal. Moom Abdoulaye Fane dafa teg baaraam justement comité de suivi bi nga xam ne moom la ñu tegoon, parce que bi ñuy mujjee dugal ay accord au mois de février 2022, amoon na accord bu ñu tegoon, ñii bokk ci, ñee bokk ci, ak yeneeni acteurs de la société civile scolaire, ngir ne lii nga xam ne signé nañu, seen loxo lañ koy teg, ngeen sàmm ko, ngeen di ko saytu, luñ ci appliqué lu ne ñu xam, lu des appliqué ñu tegaat ko ci table bi, seet nuñ koy lijjantee. Comité boobee apparemment depuis lors benn yoon la mos a daje. Et comité boobee lan moo war a mën a tax mu daje? Ñenn acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, peut-être ñoom ñoo waroon impulser loolu, mais defuñu ko. Donc la responsabilité aujourd'hui revient à l'État du Sénégal pour que comité boobu, même bu dee doxul wala boog mu bañ a dox sax, moo ñu gënal, parce que day fekk boobaa accord yi nga xam ne signé woon nañ ko, enseignants yi respecté seen engagement, nguur gi également respecté seeni engagement. Mais tey jii c'est dommage que le débat doit tourner autour de la politique ou de la politique à l'école. C'est également dommage que le débat war a tourner autour justement des aspects financiers de ces accords avec le gouvernement, parce que apparemment bu Cheikh Oumar Anne demee ba ne nguur gi def na ci bon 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 250 milliards pour mën a résoudre, pour mën a répondre favorablement à yenn doléances su jàngalekat yi, donc ça veut dire que mbir mi daf koy yemale ci wàllu koppar, alors que jàngalekat yi ne la nee nañ la mbir mi koppar ngi ci gaa, mais du loolu kese, am na yeneen yu ko ëpp solo, mooy tey jii le déficit d'enseignants, le déficit de table banc, le déficit de support pédagogique comme les salles de classe ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Il y a énormément de problèmes autour de l'enseignement. Ba tey jii gis nga ko, yenn jàngalkat yi nga xam ne ñu ngi leen di former peut-être à la FASTEF wala feneen ak feneen, ñoom tamit dugg nañ ci mbir mi. Enseignants décisionnaires yi fan yee dégg nga leen ak ces histoires de recrutement ak yeneen ak yeneen. Donc ça veut dire que le débat est là aujourd'hui autour de l'éducation, et journée morte bi alerte la war a doon pour justement le gouvernement du Sénégal, alerte la war a doon également pour tous les autres acteurs, notamment la société civile, ñu war a jouer justement un rôle de médiateur. Et parlant de médiateur, le Haut Conseil du dialogue social est là, war na mën a intervenir. Le ministère du Travail et des organisations professionnelles war na également mën a intervenir, parce que lii bu amaatee beneen jéego bu ñu teg ci kanam, bu moytul njàng mi moom ren moom nañu jàpp ne xëy na dina bëri tolof tolof trop, Mambay Ndiaye.
Ci lu am solo ba tey wàllum njàng moom sax tolof tolof yi, SAES, kuréel syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yi kaw yi, ñoom 48 heures daanaka la ñu fës ne banque seen yoxo. Démb la ñu ko xamle si ak toogaanu ñaxtu bu ñu woote ci buntu rectorat bi université Cheikh Anta Diop. Syndicat autonome des enseignants du supérieur teen bëgg-bëgg moo di université Cheikh Anta Diop ci boppam ñu ubbi ko, njàng mi daal di dooraat. Tidiane Diallo, Mamadou Barham Ndoye.
Nous voulons enseigner. Nous voulons enseigner. Nous voulons enseigner.
Jàngalekat yi nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dañoo bëgg kilifa yi ubbi université bu gën a gaaw.
5 weer dafa doy. Dafa doy ci 5 weer yoo xam ne UCAD génn na ci jàngale dëgg te muy jàngale teewaay. Loolu nekkoon mandargaam ci daara ju kawe ji ju njëkk ci Afrique francophone. Dafa doy ndaxte toogaay bu yàgg boobu li mu yàq ci lu baax, rawatina waxtu jàng bi, dafa jégg dayoo.
Ñoom nag dañoo bëgg waa conseil académique ak kilifa yi wax ci mbir mi.
Yéen ñi jiite faculté yi, école yi, institut yi, yéen ñi fa teewal jàngalekat yi ak gëstukat yi, fi ñu toll sas nañ leen ngeen dogal le 8 novembre 2008 ci ñëpp ñu delluwaat jàngaat Ci teewaay ñëpp ci biir UCAD.
Di xamal askan wi tey lañu gën a taxaw ngir jàmbaarloo ak kilifa yi ngir ñu ubbi université bi bu gën a gaaw.
Mu ngoog, jamono jooje moo doon bu syndicat autonome des enseignants supérieurs ñu ngay sàkku ci université publique yëpp yi nekk ci réew mi, daanaka ñoom it ñu respecté lu nu mel. En tout cas démb lañu ko xamle sa Diamniadio, sa section SAES bu université Amadou Mahtar Mbow amal nañu assemblée générale ngir sàkku ñoom it nu mu gën a gaawee te mu jàmp lool ñu ubbi université publique yi, ñu respecté protocole d'accord yi nga xam ne xaatim nañu ko janvier 2023 ak gouvernement bi. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Bànqaasu kuréelu syndicat bi di SAES bu université Amadou Mahtar Mbow di sàkku ñu daal di tijji université yi fii ci suñu réew. Mbir ya taxoon ñu tëj leen nekkutut lu wéy jamono yi.
Bëggee tëj université, dañu jékki-jékki rek décider ne tëj nañ université. Situation boobu dañu gis ne ñun waa coordination SAES UAM dañ koy décrier te di ko ñaawlu. Enseignement public dañoo tëj. Tëj bi ñu ko tëj nag tax na vraiment donc mu sooxeel enseignement ci daara yu kaw yi. Ñu bëgg nag ñu tijji sans délai, ci loo xam ne ci lu gaaw.
Dollu ci seeni sàkkuteef mu di gouvernement bi sàlloo ak protocole ga ñu xaatimoon ci weeru janvier atum 2023.
Ñi nga xam ne dañu doon jàngale, muy ay góor wala jigéen, ci daara yu kawe yi, suñu borom def ñu dëddu àdduna, seen njaboot war cee jot. Te loolu dañoo gis ne am na yeex bu ci nekk. Am na infrastructure yoo xam ne yàgg na bañ ko dàmbale ba léegi, te ba léegi mënta yegg, te loolu soo xel na njàngale bu kawe ci daara yu kawe yi. Ñu bëgg lu gaaw loolu ñu mën ko.
Ndongo yi, seeni wayjur ak jàngalekat yu daara yu kawe yi di yëkkati seeni baat addu nag ngir ñu tàmbaliwaat yëngu yi ci université yi fii suñu réew.
Mu ngoog, ngir université yi ñu ubbi ko, rawatina Cheikh Anta Diop, jàppale ne kon ñoom la ñu wax moo di faw kaaraange gi ñu xoolaat ko, mais également ñu wàññi effectif bi. Loolu nag pour ñu def ko faw mu jël ab diir. Loolu la jàngalekat yi bañ, ndax 5 mois nee nañu bari na lool. Nañu ubbi daaray kawe gars yi jàngi.
5 mois bëri na, mais faaw ñu fàttali li taxoon également université publique, rawatina université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru tëj, mooy manifestation yi nga xam ne amoon na fi début mois de juin, le premier, le 2 ak le 3 juin. La ko waraloon moon ay lakk-lakk, la ko waraloon mooy ay yàq-yàq yoo xam ne nemmeekoon nañ ko biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, muy espace pédagogique bi, muy également espace social bi, muy COUD. Mais loole ñoom dañoo jàpp ne la waroon a mën a tax ba njàng mi démarré waat en présentiel, maanaam professeur bi toog jàkkaarloog étudiant bi, étudiant bi toog jàkkaarloog professeur am, loolu la ñu yàqamti ne nañu ko dooraat nu mu gën a gaawee, parce que enseignement à distance bi nga xam ne jëloon nañu dogal ne moom mooy continuer, puisque bâtiment yi ak yeneen jumtukaay yi mënuñu cee jot ndax yàqu-yàqu yu bëri ak yàqu-yàqu yu méttee métti, donc nañ ko doxalee noonu. Waa SAES ne kon loolu mënul continuer, mënul continuer, parce que enseignement à distance boobu am na ay limites, am na ay limites, parce que ndongo yi takku nañu. Te boo xoolee ni université Cheikh Anta Diop bindoo, du woon pour sóoraale ñu woon jamono ji pour mu nekk en ligne, enseignement en ligne. Donc enseignement en présentiel boobee ñu xamee université Cheikh Anta Diop, mais nañ ci dellu. Leneen li nga xam ne nag moom la ñu teg baaraam, moom moo di chantier yi nga xam ne état bi engagé na ko justement pour defaraat université, fexe ba mu melaat na mu meloon. Chantier yooyu ñoo yeex, te boo xoolee sax dañ lay naan chantier yi nga xam ne wala projet yi nga xam ne présidence directement moo koy gérer boppam, yooyu amul problème, mu ngay dem na mu waree. Mais yeneen ya nga xam ne moo dépendre ci gouvernement bi, dépendre ci ministère de l'enseignement supérieur, chantier yooyu moo xaw a yoo sooxee tuuti. Donc pourquoi retard boobee? Pourquoi mënuñu baral jéego yi? Pourquoi mënuñu baral pexe yi ba enseignement présentiel bi mën a delluwaat, étudiants yi ñëwaat ci biir université bi? Parce que loolu la ñuy xamee. Voilà. Mais nag préalablement tu entends le COUD wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo sekk kaaraange université ba ci campus social bi ne la ne il faut ñu am ay garantie de sécurité, parce que lii ñu jógee également foofu nit ñi bàyyi ci xel, parce que bu ñu góorgóorluwul amaana mën na amaat. Balaa nag leneen duñ ci fekkaat, nañu xool pexe yi nga xam ne ñu ngi koy def ba ñu université ubbiwaat, mais nañu seetaat pexe yi nga xam ne nit ñi foofu noonu lañ fay duggee, nit ñi également noonu lañ fay dëkkee. Bu lépp leeree, amaana dina sotti. Et justement nag, malheureusement, on a vu des enseignants obligés de défiler dans la rue pour justement réclamer delluwaat ci biir classe yi. Donc également message la boo xam ne gouvernement bi war na ko mën a dégg, dalal seeni xel, baral jéego yi ba université Cheikh Anta Diop ak yeneen université yi nga xam ne également ñu ngi ci même situation à travers le pays, ñu retrouver waat Seeni melokaan ba nga xam ne moo amoon ba étudiants yi mën fa am dellu nu mu gën a gaawee.
Laata ñuy wax politique, jàppale ne kon ab gaal la ñu wax ni moom moo teer ni ki démb ci guddi ay 23 heures sa tefesuk Gàddaay, banlieue yëpp Ndakaaru Njaay. 300 ci ñu bëggoon dem mbëkki ñoo nekkoon ca biir. Bokk na ci ab soxna bu wan na lor ay tuut tànk, waaye it ñoo xam ne ni daanaka sonnoon nañu lool. Bu si yenn ci ay témoignages yu nga xam ne jot nañu ko recueillir ca tefes ga. Passager yooyu nag daanaka mbëkki la ñu bëggoon def, mujjuta antu. Am na ñaar ñu sa faatu, am na si ñoo xam ne ñu ngi leen di seet, gisuñu leen. Du ñàkk dañoo faatu sa ndox ma wala kenn xamul. En tout cas, bi takk der yi nag dikkee sa tefes ga, ña nekkoon ca gaal ga ñu see bëri dañoo daw. Daw nanu ngir bañ ñu teg leen loxo. Li ñu am ne ay xibaar moo di gaal ga mi ngi tëmbee woon Bargny fan yi ñu génne. Ani lan moo tax ñu teer ca gàddaay googee, xamagu ñu. Daañ topp xibaar bi si sunu yeneen jotaay xibaar. Ñu waxtaane kon wàllu politique. Ousmane Sonko, nguurug Sénégal daanaka verdict ba ñu ngi koy xaarandi 17 novembre prochain, ndax ña ngi doon layoo ca kanamu cour de justice bu CEDEAO. Délibéré ba kon nag jàpp nañu daat woowee juridiction boobee da doon sëgg ca la nga xam ne rek moo di sàkkutee fukk avocat yu Ousmane Sonko jëm ci radiation ba ñu def, ñu daal di say delluwaat ba noppi it li nga xam ne moom moo di parti ba ñu tas, ñu fexe ba delloowaat parti ba. Ñu ànd Seex Fatoumata Diop mën ñu doon suivre audience bi.
Ci kanamu juge bu cour bu justice bu CEDEAO, avocat yi layool Ousmane Sonko ak nguurub Sénégal daal dinañoo amal seen ay plaidoirie li toll ci benn waxtu ci mbir mi nga xamante ne moo dox seen diggante. Mu nekkoon plaidoirie yoo xamante ne nag teg nañ ko ci ñetti dossier yu ay conseillers yu maire bu Ziguinchor, nekk itam njiital parti Pastef bi woon Ousmane Sonko, daal di introduire woon. Ginnaaw gi nag, ci njeexitalub yooyee waxtaan, juge Traoré daal dinaa jël si la jëlee kaddu yi, daal di wax ne itam ne servir nañ ko ñoom ñaari camp yépp nag. Li tax rek mu mën a sukkandiku pour atte bokk na ci mémoire, naka noonu ay document. Ci noonee nag la daal di yëkkate bi la séance, daal di wax ne itam 17 ci weeru novembre gi ñu dëgmal la fas yéene rek joxe délibéré gu mujj gi. Ci fàttali, recours la yoo xamante ne nag mu ngi bokkoon, mu ngi duggoon ci dissolution bu parti Pastef bu Ousmane Sonko bi, nañu ko génnee ci liste électorale yi ak yeneen litige. Moom mii di opposant Ousmane Sonko bi dafa saisiroon rek ci weeru septembre gi cour bu CEDEAO ngir nag ñu daal di jeexal détention provisoire bi mu nekkee, dugalaat ko ci yële liste électorale, waaye itam ñu ordonné nguurub Sénégal mu yëkkati mesure bi nga xamante ne def na ko ci tas parti politique am bile.
17 novembre moom mooy date bi ñu jàpp ngir nag joxe verdict bi la cay ruusandee, maanaam décision ba nga xam ne cour de justice dana ko jël ci sàkkuteefu avocat Ousmane Sonko. Waaye nag dañu def taxaw seetlu ndax décision ya nga xam ne cour de justice bu CEDEAO daanaka daf koy rendre, dogal ya ñuy jël, ndax réewu Afrique yi nga xam ne ci la ñuy teg dogal ba, ndax dinañ ko respecté am déet. En tout cas, bëri na ci ay réew, bokk na ci bu Sénégal, saa bu cour de justice bu CEDEAO rendre benn verdict wala sàkku ñu maanaam respecté décision yi ñuy jël, duñu ko respecté. Moonte de lu obligatoire la nag, décision yi nga xam ne ñoom cour de justice dañu koy.